Mais ànd boo gis ànd nawle la.
Ok, sa diggante ak Sonko léegi ñëwal ñu si. Au début si xawoon na am jegeñaale, après ñu gis mu def nii, lu waral loolu?
Non, peut-être politique la, parce que Ousmane mosuñu am lien personnel yu poussé. Bon, peut-être que poussé woon na benn moment parce que on se voyait, hein. Bon, contrairement ak gars yi lu ñuy nettali nag naan demoon naa bureau mag yooyu, xam nga gars yi aussi nañ bàyyi yooyu.
Yëpp amul.
Non, nañ bàyyi yooyu, man xaw ma sa fu bureau am nekk.
Naby Vision.
Mais
Mënoon naa fa dem nag parce que amoon nañu relation yooyu. Waxuma ko pour wane ne dewuma fa ak non, mënoon naa fa dem, mais Yàlla boog def na ne dewuma fa. Xam nga suñ la sosalee dara fekk laaloo fa sax. Donc musu moon dem bureau, musu moon dem këram, musu moon dem siège am. Moom moo doon ñëw sama kër. Bureau am dama fa doon dem, siège am dama fa dem pour jàppale ko ba ñuy créer mouvement boobu ba mu nekkee M2D mooy première fois.
M2D.
Deuxième fois bi mooy ba ma le président Bassirou Diomaye Faye mii sax moo ma woo ne ma.
Mooy photo bi.
Waaw, non, bii këram la.
Bi këram la woon, ok, kër Ousmane Sonko la.
Waaw.
Yaa ko seeti.
Bale bureau bi la, bii këram la, bii mooy jour bi ñu doon dóor lacrymogène yi.
Ok.
Jour bi ma la ñu waxoon dañ koy jël si.
Ah, kon jour boobu yaa ngi fa woon.
Mu ngi nii, jour bi la. Bañ ne dañ koy jël si, ma ne non, c'est pas possible parce que il a l'immunité parlementaire. Comment on peut aller prendre un député?
Allahu akbar.
Voilà. Non, on avait de bonnes relations, de fraternelles, parce que moi je suis quelqu'un de tactile. Voilà, donc on a.
Salaam salaam, Thierno Bocoum. Yow, président Diomaye xam na ne saa yu ngeen yeewoo yéen a ngi dox ci pour lu ko tàggaleeg Ousmane Sonko, waaye bu dee moom lool ci moom ngeen di xaar lool du ngeen ko am. Nga ne Ousmane Sonko ne day def ay dérive, président Diomaye na ci jóg. Président Sonko moo tay.
Naby Vision.
Yéen seeni pexey bu juban, président Diomaye du nekk président. Yow démb rek da ngaa toog ci plateau, ñu invité la benn site internet, nga fen. Ñu lay laaj ci Ousmane Sonko, nga ne yow mosoo dem këram, moo doon ñëw sa kër. Te vidéo yi nekk nii nga wëlbatiku toog nekk këram. Ñaata yoon nga dem këram? Yéen xam nga lu leen Ousmane Sonko rawee, da leen a gën xol. Yéen seen xol yi moo tilim ñuul, da ngeen a soxor, da ngeen a ànd nag moom mu ànd ak yéen. Li nekk ci xolam nekkul ci seen xol. Moom da leen yéene woon jàmm, ndek yéen da ngeen ko doon gasal pour Macky Sall gas ko suul, ngeen jël palaasam. Seen soxorte ak seen bonte googu ngeen yéene woon président Sonko moo dal ci yéen. Yow xawma parti nga yor, xawma mouvement, nga yaakaar ne Ousmane Sonko ni mu jàkkaarloog Macky Sall ba tey jël président Diomaye, ñi nit ñi def ko président, yéen mënu leen ko parce que ñimewu leen, ay tàppen ngeen, ay markatu taat ngeen. Macky Sall ku ko bëgg a opposé wu, doo jël sa bopp peñe ko, diw ko diwlin bam niin, nga sëkkal sa sikkim, jël say tuñ rocc ko di melasti ko, jor sa say fooy, wut sa ubbikatu buntu oto mu lay ubbil nga yéeg di défilé. Loolu da ngay xaar ba yéeg ci pëjëm yi. Ousmane Sonko doxewul noonu, te yow opposant boobu ngay dox. Macky Sall nag ku bëgg a ne jàkkaarloog moom da ngay ñime, da ngay ñime dóor, ñime saaga, ñime xas, ñime ay lacrymogène, waaye doo mel ni indo boo dikkee sañse di défilé mel ni ku yéeg ci pëjëm. Ñàkk fayda, ñàkk jom. Yéen pare ngeen ci nguur, yéen pare ngeen ci nguur, yow ak say moroom, ndax liy maye nguur ñimew leen ko. Yéen ay naafeq ngeen, jubu leen, da ngeen a bon, iñaan, soxor.
Naby Vision.
Xoolal li leen di metti seen taat yi xasen, da ngeen koy gis chaque jour, ndax saa yu ngeen yeewoo di gis président Sonko bu amee lu mu war a wax ci réew mi da koy wax. Gàtt ak kenn nekku ci yéen. Yéen ak ancien journaliste yi yéen a yem. Classe Babacar Fall gi Madiambal Diagne dañuy jël seeni ceinture yeew seen ndigg ba buñ onke buñ bëggee doxot doxot wa du ñëw. Ngeen di sinkaliku mel ni mbërëm dëmm. Bu ngeen bindalee Macky Sall benn titre rek wala jamono Ablaye Wade mu tiit woo leen, jël alalu réew mi jox leen ko ak classe ak ñeneen journaliste yu dëmmu xaraam yooyu. Loolu moo fi jeex.
Ku bëgg a opposé wu da ngay ñime ay dóor, ñi may saaga, ñi may xas. Bëgg Sénégal, yéen nag bëggu leen Sénégal, da ngeen te da ngeen a soxor. Seen xol rek la la Yàlla fay, la leen Yàllay fay. Li teg Ousmane Sonko fii, seen xol yi xasan te du ngeen ci man dara, mooy ba dëgg jote yéen da ngeen a ragal, ñi mew leen wax Macky Sall dëgg. Bi Macky Sall rey doomu jàmbur yi, yéen a ngi toog ci seeni taat, da ngeen a lem seen gen yi toog ci. Ba muy jàpp askan wi di tëj ci kaso bi, da ngeen a lem seen genn toog ci. Kalaasu Alioune gi nga xam ne opposant bu jàpp mu génn tàllal làmmañam, te bu ñuy saaga Ousmane Sonko du wax, waaye buñ jàppee benn opposant rek mu jóg, parce que li ngeen bëggoon defe ne mooy continuer, loolu moom la moo dagg. Santaas ñu ne la kaay, wala santaas ñu jël enveloppe jox la, moo fi jeex. Nguur gi dañ koo xeex, kenn mayuñu ko, kenn saraxuñu ko, dañ koo xeex ba jot ci, téye ko ñàpp nag, benn walaakaana du ko yàq.
Naby Vision.
Yéen tekkiwu leen dara, yéen politique c'est opposant yi nga xam ne da ngeen doon weex, bu ba setee ngeen weex, bu guddee ngeen ñuul. Yéene di ree Ousmane Sonko te bëggu leen ko. Yow ca Yewwi Askan wa nga amoon problème ak Ousmane Sonko, te Yewwi Askan wa bañ koy taxawal ci nga amoon problème nga génn. Yow ñaar topp la di. Yow xanaa sa jabar ak sa doom moo lay woteel. Yow député ci Idrissa Seck nga ko mose woon, dootoo ko mos. Dakar du saf ñaari yoon. Yéen sàppi ngeen, kenn soxlaatu leen, ndax bëgguñu ay fenkat, bëgguñu ñoo xam ne dañuy wàlli bañe, bëgguñu ñoo xam ne dañuy gis dëgg ñu jël seen taat teg ca. Te Yewwi Askan woo nga mere woon Ousmane Sonko, mu jël ñoom Khalifa Sall ak ñoom Barth jiital leen, ñu koy siiñ, mu defee ne ñoo baax, ndax moom ni mu mel rek lay jàppe nit. Ndeke ñoom ñu ngi naa ko Macky Sall gasal suul, ñu ñëw ñu jël ñi mu àndal. Chaque jour Ousmane Sonko da leen di dëgg gi ko Yàllay jox, da leen koy jox ci seen kanam, seen xol yi xuñu ko ñu te du ngeen ci man dara. Ku tudd Khalifa Sall sax Ousmane Sonko dal sa kaw, ndeke ñoom ñu ngi koy gasal pax. Bàtt naa ko bàyyil Khalifa dem, bu ko defee bu toogee benn mandat nga toog. Mel ni Ousmane Sonko moom bëggul boppam wala gëmul boppam wala amul ñu baax ñu mu àndal, te ay ndaw ñu am xam-xam ñu jub wër ko, muy jël ay màggatu kooba ñoo xam ne sàcc nañ bañ tëj leen kaso, mu leen di jël di leen teg naa leen toog leen, bu ngeen demee ma toog wala keneen toog. Bu boobaa buñ demee ba war a dem jël seen ku topp ci ñoom teg ko, malaakam Njaga Juuf mi. Bu boobaa Khalifa Sall moom lay teg. Ngeen di yaakaar da ngeen a gën a yeewu Ousmane Sonko, moo leen dàq politique, moo leen gën, moo leen gën a ragal Yàlla, moo leen gën a gëm li muy def. Moom li mu doon def da koo gëm. Yéen nag njistal ngeen, du ngeen wax dëgg, ay fenkat ngeen. Moo tax nguur gi toog du ngeen ci man dara. Kuy xaar féewali président Diomaye ak président Sonko, booy boo nga lem sa gen nga toog ci. Dégg naa Aïssatou Diop Fall mu naa saa yu ma yeewoo loolu laay ñaan. Yow sa ñaan Yàlla du ko nangu.
Naby Vision.
Ousmane Sonko ak Diomaye am na yaa sëydaa yoo xam ne ay jigéen ñu yiw, ñu silwise, ñu yiw, ñu jàng Alxuraan, ñoo xam ne dañuy muuru, du ñu xeesal, du ñu meesu, du ñu am jëkkër am far, du ñu am jëkkër beneen góor di leen woo naa leen dinaa leen juutal, ak yeneen ustaas yu sell yu set yuy jàng Alxuraan di leen ñaanal chaque jour ñu pour Yàlla jubale leen. Kon nag ñaana koo xam ne day am jëkkër am far wàññiwu leen dara. Yow sa ñaan Yàlla du ko nangu, ndax sa gémmañ sellul, foo tollu yaa ngi wax lu bon. Yéen bon ngeen, chaque jour Yàlla fay leen seen xol yi, ndax da ngeen a bon.
Ak ñàkk wax dëgg bi ma gis ci ñoom, ak lëndëmal loo xamante ni dafa war a leer li ma gis ci ñoom, loolu tamit bokk na ci njàqare yi ma bëgg. Beneen bi nag mooy la lancinante question de la justice, du ma ci dellu siwaat. Tey jii Bachir Fofana deful dara ci kaso bi, Abdou Nguer ñoom ñoo ko jàppalu dugal ko ci kaso bi, yóbbu ko instruction pour toroxal ko. Moustapha Diakhaté lim leen wax dara nekku ci. Wax bu dee wax safaan moom, ñoom registre boobu jeexal nañ ko, kenn du leen ci dab, kenn du leen ci dab. Ñoom loolu kenn dootul jaar foofu, te Sénégal doyal na ci loolu. Waaye Moustapha dana leen yokku leen yitte, gën leen yokk seen taxawaay bi. Lii taxuloon ñu fan leen un an 5 mois, 2 milliards d'investissement. Mais Moustapha moo yey wax mu li kilifa ga doon wax naan waxuma ko waaye ku ma ko waxal mu jël. Moustapha ñëpp la waxal. Kon véritablement c'est ridicule que Moustapha Diakhaté aujourd'hui croupisse en prison.
C'est ridicule que Abdou Nguer croupisse en prison. C'est ridicule que Bachir Fofana croupisse en prison.
Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen. Jibi Fall, Jibi Fall moom lu ko naqari? Ah, Jibi Fall, Jibi Fall, yow di Jibi Fall, yaay manipulateur dëgg dëgg dëgg. Xam kañ laa génn ci yow, xam ne kàcc kan nga. Mooy maanaam am na lu doon def benn ndaje place de l'Obélisque, benn manifestation. Nga ñëw fa ñu lay ba wax nga ne ay arme blanche lañ ma génnal te ay mbuusi ndox la booy yoroon. Jamonoy Macky Sall, benn opposant bu mën a yor arme blanche taxaw place de l'Obélisque fu mu am. Booba nga soof nit ñi nag, dangaa soxora soxor. Fi mu toll nii nee na maanaam jëf ju baax ji président Ousmane Sonko jële siin.
Naby Vision.
Siin ñu fës yéene ko faram fàcce ci plateau yi, nee na day divertir. Maa ngi ñaan patriote nag bu ko kenn tontu, bàyyi leen ma Jibril Fall. Jibril Fall A ba Z lu mu la wax du dëgg. Kàccikat international mooy Jibril Fall. Nee na ñun duñ wax dëgg. Barke alxuraan bu mel na yow xaru ji. Yow boo mën ngaa kàcc boole ko ci soxor. Jibril Fall mënoo ñëw divertir de. Président Ousmane Sonko jëf ju rëy ji mu jëf ci réew mi, soo ko mënta waxtaanee nga woote conférence de presse di ñuy wax ay Abdou Nguer ak ay Assane Diouf, dañu xam ne yow dof piir nga. Yow ñun suñu yoon daa ne ci Assane Diouf ak Abdou Nguer ak Tafa Jaxate, ñooñu fàtte nañ leen bañ leen dugalee ci kaso bi lañ pare ci ñoom. Ñooñu baaxul ci société bi. Yow mii nag yaay leen raw, xol ba bon nga yor. Sa conférence de presse bii waxoo fi dara luy jëriñ réew mi, dara dara luy jëriñ réew mi waxoo fi. Waxoo fi dañoo wàññi dund bi, waxoo fi yokk nañ dund bi, waxoo fi engrais amut, waxoo fi paas yi seer na, waxoo fi dara. Sénégalais yaa ngi ci jàmm, yaa nekkul ci jàmm. Sa xol bu ñuul bii yaa nekkul ci jàmm de, te daa nga gëj a ne ci jàmm. Barke Serigne Touba di nga gëj a nekk ci jàmm. Jibril Fall nga naan noonu lan def, noonu lan def. Barthélémy Dias luñ ko def? Ah, du dañ ne daa rey Ndiaga Diouf. Macky Sall, Abdoulaye Wade tëj ko, Macky Sall génne ko, tëjaat ko. Ñun bi ñëwee ba léegi da ngaa gis Barthélémy Dias ci kaso bi. Moom kay moo yor ak teg xelam, di teg xel bam xelam teg ko xel. Kon kay yow Barthélémy Dias bu wax dëgg yàlla ay la yéwoon ab xoloo ma ko tooña kom xelam. Del wax dëgg, mënoo jabilise de. Barke Serigne Touba mënoo ñoo jabilise. Gis nga yow sa kóosóor gii nga nekk gii, seen groupe bii, man association malfaiteur laa leen tudde. Gis nga noos gii ñuy noos ci jóge gi président Ousmane Sonko jóge jële siin, benn défaillant du ko yàq. Te Jibril Fall, Jibi Fall ci nga bokk. Yow Jibi Fall, looy conférence de presse? Lan nga wax bi nga day gis nga conférence de presse da nga koy teg ci xam-xam ak ci idée, di wax luy jëriñ population Sénégal bi. Bu conférence de presse bi jeexee, ñëpp na Pape Djibril Fall lii la wax ci économie bi, lii la wax ci développement bi, lii la wax ci courant bi, lii la wax ci société bi. Waaye jàpp na diw ñi nga naan jàpp nañ leen, da ngaa gën a xam kenn na jàpp nañ leen. Boo mu loo wax da ngay noppi, jàngi nga war a def, dangaa dese loolu ñaan dese ak matt ak matt nga dese. Jibril Fall dangaa dese ak matt. Tet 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 ay centaine de milliards la président Ousmane Sonko jële siin ak i convention yu dul jeex, nga xam ne danga ci jariñu, say sëdd ci jariñu, nga lànk na doo jox naan jàpp nañ diw, jàpp nañ diw. Waxal li ñooñu wax, doo ko wax de.
Naby Vision.
Yow tappet bu ngand nga, ngand maamu boqet nga, mosoo fee organiser daray manifestation. Yow daal takk rajo yi rek. Heureusement nag métier journaliste nga jàng, journaliste bi opposé wu foo gis. Yow ñime woo, amoo fit yow.